Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Mën nañ ne ku maytul kii di président Macky Sall, ndonte sax Ismaïla Madior Fall moo ngi koy dagg ragal daram bu baax a baax, waaye saa su ne dafa mel ni dafay gën a dugal candidat boobile wala kat président boobile. Ci loolee jamono guñ toll nii, naaw loi d'amnistie bi nga xam ni dañ ko doon sàkku ba sax président defoon ko laata mooy génn ci nga xam ne moo di gouvernement bile. Loolee sax tax na foofee ci ensemble ñu voté woon ko ngir kat daal di am loi d'amnistie bi ñu dugal ci atum 2021 ba 2023 mu mën a nëbb bu baax a baax ci ay jéyee. Loolee sax tax na jamono guñ toll nii foofee nga xam ne moo di Ousmane Sonko daal na ci àddu bu baax a baax. Waaye ci loolee mën nañ ne fi nga xam ne tey jii moo di Jolof, moom ministre bi la di El Malick Ndiaye ak ndimbal bu baax a baax daal dina jóge ca moom ci li nga xam ne ñoo di askan bi foofu, waaye rawat na ñi nga xam ne ñoom ñi la ay ñi nga xam ne kilifa diine lañ. Kat ginnaaw bi loolu, moom mi nga xam ne tey jii moo di El Malick Ndiaye, fi nga xam ni moo di Jolof, mu ngi fay amal campagne am bu baax a baax ngir élection législative anticipée yi ñu daal ci mën a am ndam. Ndax kat gis nañu Pastef ni nga xam ni moom la ñu daal di doxalee ci li nga xam ni moo di campagne électorale yi, waaye tamit daal di décentraliser bu baax a baax seen li nga xam ni ñoo di seen leader yi. Ku nekk am na gox gi nga xam ni foofee nga dem, rawat na ci ñoom ñëpp ñi le ku nekk gox bi nga dëkk yaa ngi fay wanal sa bopp bu baax a baax. Loolee sax tax na ñi nga xam ne ay leader ñoom ñi dañaa jëm ci wàllum diine ñu ngi taxaw ngir jàppale seen doom di ministre bi la di ministre El Malick Ndiaye. Tax na jamono guñ toll ni ñoom chef religieux yi la daal dinañ xamle bu baax dinañ daal di jàppale bu baax ci yi nga xam ni moo di El Malick Ndiaye ci ginnaaw ak campagne bi nga xam ni amal na ko foofu yemoo samedi le 2 novembre 2024. Moom ministre bi la daal di fa amal campagne bu am solo ci ak caravane. Ci loolee sax dëkk bi ñu naan Mboula ak rassemblement bi nga xam ni lu daal di am solo la foofee, mën nañ ne militant ak ay sympathisants daal nañ fa taxaw ngir kat daal koy gën a dooleel di dooleel parti bi di Pastef les Patriotes. Ca loolee moom ministre bi daal di fay amal ak kaddu bu am solo, waaye rawat na ñi nga xam ne ñoo di habitants yooyu la. Tax na jamono guñ toll ni moom El Malick Ndiaye ci discours bi nga xam ne yëkkati woon na fa daal di xamle bu baax a baax li nga xam ni am nañ ko ci vision ci leen li nga xam ni ci projet état bi la, waaye tamit ci li nga xam ni tey jii moo département boobu faro foofe nga xam ni moo di Jolof. Waaye loolee tax na sax ngir ginnaaw bi nga xamee li nga xam ni bëgg nañ ko faa def foofu ba mu pare discours boobu la, tax na askan boobu daal di koy tàccu sant ko bu baax, rawat na kilifa diine yi fi daal di nekkee. Ca loolee ginnaaw bi nga xam ni laata mooy amal ful boobu dem fi nga xam ni tey jii mën nañ ne amalan na benn ndox bi nga xam defoon na ko foofu nga xam ni mooy kër xalifa bi nga xam ni mooy xalifa bu Mbuula de di wuyu turu Serigne Cheikhouna Mbeng. Mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di am solo la, waaye El Malick Ndiaye daal di wane ak fiertéem ak dëggoom ak jàppandalam bu baax a baax jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo di famille boobu, waaye tamit jëme ko ci askan boobu bile. Waaye ci loolee mën nañu ginnaaw ba mu tourné ngir kat daal demaat fi nga xam ni moo di kër ki nga xam ni moo di Koyli Alpha. Loolee sax tax na ginnaaw ba mu daal di amal ab rencontre bi nga xam ni dox na ci diggante Thierno Abbas Mohamed Ba, nekk xalifa bi nga xam ni moo di waa Thierno famille, mooy nekk xalifa bi nga xam ni moo di waa famille Thierno Koyli. Ca loolee mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di am solo la, moom El Malick daal di sàkku bu baax a baax ngir kat xalifa bi daal di koy defal ab ñaan, waaye tamit daal di ñaanal gouvernement président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bile ak ki nga xam ni moo ko jiite di nji Ousmane Sonko. Ca loolee moom ministre bi daal di incité bu baax a baax ci li nga xam ni moo di njariñ bi xam ke tey jii ñoo ngi koy def ngir campagne électorale yi ci législative anticipée yi daal di dem dëdmal. Ca loolee muy daal di xamle bu baax a baax projet bi nga xam ni ñi état bu yees bi jël nañ ko jëmee ko ci yi nga xam ni ñoo jëm ci wàllum kër diine yi. Loolee mu nekk acte bi nga xam ne lu daal di am solo la, waaye ci enjeu yi nga xam ne électoral bi jamono guñ toll ni am nañ ko ci dimanche le 17 novembre 2024, mu nekk tab li nga xam ne ñoo di député yi. Loolee majorité absolue moo laan daal di arrangé. Ca loolee daal dina dem fi nga xam ni moo di Medina Alpha, ginnaaw gi nga xam ni daal dina fay tase kii Serigne Nourou Sow, ne daal dina fay tase ki nga xam ni moo di docteur Nourou Sow, nekkoon ancien candidat ci maire bu Mboula. Jamono guñ toll ni moom ci fa mu fa jógee ci la daal dem rendre visite Thierno ki nga xam ni moo di xalifa bi di Thierno Omar Sow. Mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di am solo la, waaye nag moom El Malick Ndiaye lu mu ci daal di jubte du leen lu dul ñu ñaanal leen ngir élection législative yi nga xam ni jamono gi ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kàttan ñu daal ci am ndam bu baax a baax. Ginnaaw ji loolu moom Ousmane Sonko daal dina xamle foofee ca Ziguinchor musul nangu te du nangu benn yoon li nga xam ni moo di loi d'amnistie, donte sax mën Nañ ne loi d'amnistie boobu tey jii moom lañ leen di daal di protéger ba génne leen ci li nga xam moo di prison boobu le. Waaye nag lu mënta am ba am, moom d'accordul benn yoon loi d'amnistie, te xamaloon na loolee d'accord ci benn yoon. Ci ginnaaw jëloo sax ay ndawam kenn d'accord ci ba ñoon ni def moom Ousmane Sonko xam le ni bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ rey ci loolee dañ leen war a daal di war delloo njukkal bu baax, te lu ñu leen di mën a delloo njukkal du lenn lu dul fexee la tout ba ñu am majorité absolue foofee ca Assemblée nationale, daal di mën a retirer boobu la loi d'amnistie. Tax na moom mi nga xam ni moo di Ousmane Sonko daal di sàkku bu baax a baax. Kon nag ci jamono guñ toll nii, lépp lu ñu mënta am ba am mooy nañu xeex la tout ngir kat daal di am majorité foofee nga xam ne moo di Assemblée nationale. Kàddu yi la daal di yëkkati woon foofee sa Ziguinchor, daal di artu jëmee ko ci ñi nga xam ni ñooy daal di yëngal ci lenn ci ay journalistes wala ñi nga xam ni ñoom ay porteur de voix lañ, ngir kat coow li nga xam ni moo doxoon foofee nga xam ni moo di général Kandé ci affectation bi nga xam ne amewoon na ko, waaye tamit ci li nga xam ne tey jii moo di foofu ci Casamance, ngir kat daal di xam ne général Kandé mooy ki nga xam ne moo daal ci am liggéey bu am solo. Loolee sax moom Ousmane daal di ne tànkaaf bu baax a baax. Mën nañ ne ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck daal di génn ni ni démb xam ne kii di Ousmane moom lay daal di waxal, waaye lu ci mënta am ba am na bàyyi li nga xam ne noonu lay daal di campagne te fexe jàkkaarloo ak moom ne ko Yérim yow laay waxal. Te daanaka mën nañ ne Cheikh Yérim Seck donte daal dina dëggalaat na ngi ni démb kàddu yi nga xam ni moom la daal di waxoon foofee ca D-Média, waaye ku daal di xool xam ni ñaari kàddu yi moom ute na bu baax a baax, ndax kat ki nga xam ni moo di moom Cheikh Yérim, kàddu yi mu njëkkoon wax foofee ca D-Média ak yi mu wax démb uute na, ginnaaw bi nga xamee génn di tontu kii di Ousmane Sonko.